Déggee démb rek, ku ci mel ni kon Adji Mbergane Kanouté mu ngay wax ne kon dinañ teew nag ci concertation bi, mais namuñu, xam nañ ne duñ fa jëlee dara lu nga xam ne ni dana am solo, ndax ba ñu waree woote waxtaan, ñëpp nekk au même niveau ci information yi, def ñu ko.
Waaw, jërëjëf Mame Mbaye. Xam nga, dafay mel ni li ñu naan dañ ko fanaanoo, ñi nga xam ne ñoo nekk ci nguur gi. Li ñu def nii dañ ko fanaanoo. Parce que bu fekkente ne comme ni ko sëñ bi ñi nga waxee, ma di ko nuyu au passage, muy expert bu ñu respecté ci réew mi. Donc Mame Mbaye, fii lépp lu jëm ci affaire élection, consensus moo ko war a lal. Parce que xam nga, élection dafa bëri ay sew-sew, maanaam perception la processus électoral, confiance. Il faut nit ñi am confiance ci processus bi ne fi ñu jëm ni yëf yi dafay leer. Léegi, comme ni ko ñi nga waxee, ñoom dañoo am programme. Ñi yore nguur gi tey, ci seen programme boobu am na ay réformes yu ñu préconiser woon ci élection. Kon c'est parce que ni ñu daan defee élection, xëy na am na ay rëq-rëq loo xam ne d'accord ci. Xoolal coow la fi parrainage andi woon par exemple, ma jël aspect boobu rek. Ba ca xoog yi mu andi balaa ñuy dem présidentielle ak yeneen at. Ak toujours à chaque fois ñuy dem élection, boo xoolee ban élection lañ fa contesté wut. Présidentielle 2019 bi ci jógee, gars yi génne woon nañu livre blanc, ñu bokkoon coalition Idy, dëgg ba du dëgg, mais contesté nañ ko. 2017 législative, waa PDS si njiitalu président Ablaye Wade jiite woon na, génne woon nañu tamit livre blanc. Contesté ko. Yewwi Askan Wi, législative 2022, boo xoolee ci guddi gi, Barthélémy Dias am na kàddu yoo xam ne yëkkati woon na ko parce que ñi ngi doon contesté. Loolu yëpp dafa waroon tax, comme Yàlla def na ñu andi changement te ñi voteel président Bassirou Diomaye Faye, li ñu doon xaar mooy changement ci côté boobu noonu. Bu ñu amati werante affaire élection, mais nga jël sa temps, nga def xëy na réforme yi nga war a def. La mooy législative, président Ablaye Wade bi mu faloo dafa jël temps ba at après ñu doog a def élection législative. Mais Mame Mbaye, wax ji nañ ko wax tëddee fii, coow li mooy bu fekkante da ngay wut nguur. Yow li ngay promettre bi, xam nga mënoo ko réaliser. Da ngay am problème pour def déclaration de politique générale. Mais xam nga ne ñoom, comme mu ñu def déclaration de politique générale rek, assemblée bi fi nekk ni daf leen di gêner. Il faut ñu andi seen assemblée. Léegi nag ñu def ko ci affaire jaay doole. Parce que léegi ma laaj la benn question: ministre de l'Intérieur woote na waxtaan, comme ni ko Adji Mbergane Kanouté waxee. Ñoom nee na ni ma ko déggee dafa mel ni xaaruñu fa donc ay résultats yu baax. Waaye léegi bu ñu d'accord ci li ministre de l'Intérieur proposé, léegi Mame Mbaye, kon lan la ñuy def léegi? Dañuy forcer def forcing quoi, def li ñu war a def Léegi nag boo defee forcing, la woon na woon foo woon kese.
élection.
Parce que fii réew, il faut nga jàng ci histoire. Coowal présidentiel 88 bu ñu ci jógee moo andi ay yëngu-yëngu Sénégal. Ci la Abdou Diouf woote waxtaan, ñu andi code consensuel. Coowal élection 2006 ak 2007 bi gars yi d'accord ak Abdoulaye boycotté, moo andi coow yi andi 23 juin.
Très bien.
Coowal présidentiel 2019 ak li ma la waxoon ay législative 2017, maanaam nit ñi d'accord ñoo Macky Sall ci li muy téye processus électoral bi de manière unilatérale. Moo andi rek waat rek ak coow.
Moo andi coow.
Léegi ñi tamit, je crois que ils vont mesurer leur responsabilité pour que véritablement ñu bañ a jiital seen intérêt politique, seen intérêt personnel, jiital l'intérêt supérieur de la nation. Te l'intérêt supérieur de la nation kat mooy yëf yi sungu fu njëla, ñëpp a ko bokk te kenn war ko aaki moom.
Très bien. Ñu des ba tey ci législative yax bokk gis-gis nee nañ dinañu bokk ci élection législative yi. Démb la ñu ko xamle. Ñooñu Pape Diop yi dañoo jan wax taskatu xibaar yi. Nee nañu nag ba fii gis bokkuñu ci benn coalition, waaye nag ubbeeku nañ ci ay waxtaan ngir xool ci fan la ñuy, si yan anam la ñuy demee. Pathé Mbeng kenn si ñoom, ñu teew lay kàddu.
Parti Bokk Gis-Gis muy parti bu mag boo xamante am na ay représentation ci département Sénégal yëpp ak commune yëpp, fas yéene na dem ci élection yi ñi di ñëw le 17 novembre incha Allah. Parti bi di leen xamal ne Bokk Gis-Gis bu fi nekkoon ba léegi, taxawaayam biir opposition la nekk. Wax ci ni militants yi dañ taxaw temm, dinañ structurer parti bi, defaraat parti bi, dem ci biir département yi, dem ci biir communes yi, xooli sénégalais yi, xooli suñu militants yi pour ñu mun a préparer élection yi. Kon ñun amaguñu benn coalition boo xamante ne ñun foofu lañu far wala moom lañu àndal pour dem ci élection yi ñuy jëm. Mais comme ñi ngi ñaan yeneen coalition yi ñoo fekk ci ñu pour ñu mun a am majorité au niveau de l'Assemblée nationale.
Ñu desandi ba tey ci langue politique bi. Xam ngeen ne kon beneen parti juddu na, mu di Parti pour la souveraineté et le développement, jiital njariñu réew mi, PSD njariñ. Formation politique la bu nga xam ne Aly Ngouille Ndiaye moo ko taxawoon, nekkoon fi jëruñu dénk wàllum mbéy mi, équipement rural, souveraineté alimentaire tàngu Macky Sall. Xam la ne kon wala démb lañ ko xam ne ci ab bataaxal bu nga xam ne nee nañu seen bëgg-bëgg moo di dajale seeni nit ngir nag fas yéene bokk ci élection législative yi nga xam ne moom la ñu dëgmal.
Fexe ba élection yooyu ñu amal ko si ak tëddee ñaaxanaay. En tout cas, loolee bokk na ci li tax a jóg Alliance pour la transparence des élections di ATEL. Ñoom nag nee nañu xel xalaat ñu nangu benn putsch électoral fii ci réewum Sénégal, ndax nag nee nañu loolu moom dinañ ci xaat seen tànku tubéy. Na nag ndam li ñu am moo di fexe ba booloo booloo gi nga xam ne ñëpp askanu Sénégal gis nañu ko te rafetlu nañu ko. Loolee moo di gis-gisuñu journaliste analyste politique bi di Mamadou Sy Albert. Waaye nag moom la ko jaaxal moo di ci diir 6 weer nan la ñu mën a convaincre askanuk Sénégal, ñoom waa ATEL. Mamadou Sy Albert ay kàddoom.
Force opposition moom mooy booloo. Opposition saa yu booloo ëmb ñi nga xam ne ñoo gën a am doole mooy force am. Force am aussi bu fekk ñi nga xam ne ñii xeex bu ko jar la, ñëpp mën a mànkoo xeex pour loolu am, mën na bokk ci force opposition. Léegi nag faiblesse bi moo di nekk Sénégalais yi am na ku ñu teg ci bopp réew mi matagul 6 weer. Loolu pour nga gëmloo Sénégalais yi que kooku jaarul ci yoon dina jafe, ndaxte Sénégalais am na ku ñu jox confiance. Pour nit ñi gëm li ngay wax, yow mi opposition, du yomb. Léegi nag dafa laaj nga communiquer. Su dee ñi ngay communiquer Sénégalais yi teg nañu seen bët, mën nañ la gëm, mais bu ñu gisul loolu, soo moytul pour nit ñi ànd ak yow dina jafe lool lool lool.
Du côté de l'opposition, ak wàccaayu élection législative yi, gis nañu parti yu yees yi nga xam ne judd na, gis nañu APR, Benno Bokk Yaakaar na mu yëngoo. Lan moo war a nekk seen taxawaay?
Xam nga la li andi tey Ousmane Sonko mën a ñëw ci réew mi rek ne anti système. Ñëpp déglu ko. Waxtaan nag wax dëgg ci la. Réew mi nag dafa laaj anti système nag. Mooy changement radical ci nit ñi seen i comportement ak seen i jëfin. Mais ay nit ñoo xam ne tam parfois nga baal ma ci wax ci quoi. Ku nekk yow da nga defee daal Sénégal, yow xëy na say maam moo gën maamu ñëpp, yëf yi yow rek la war a doon.
Yow rek yaa war a falu.
Yaa war a falu. Mais il faut ngeen xoolaat seen bopp ni ngeen di politiquer. Da ngay jël alliance parti boo gis ak tey, ban parti bu mag moo amul crise? PDS. Parti socialiste. Parce que li ñu naan notion de parti, système partisan dafa mel ni mooy commencé dee. Parce que problème yi, avant d'être problème de démocratie, problème de démocratie interne la. Mambay jël Alliance pour la République, parce que PS bi laay ragal nag mu gete leen ñoom ci législative yi ñu jëm nii. Waxoon naa ko fii.
Doy na waar.
Bu ñuy wax unité d'abord, dafa am ñoo xam ne ni bi ñu jógee ci présidentielle bi nag, bon, jusque fii ñuy waxee ni ci chiffre ñoom ñooy chef de l'opposition, mooy Alliance pour la République. Mais tey ba fekkante ne ñoom dañuy tasaaroo, loolu force mu am njeexital bi te tasaaroo bi tamit il faut ñu régler fa lañ ko teg. D'abord nga commencé ci Macky Sall. Yow Macky Sall, yow teraanga bu ne jox nañ la ko ci réew mi. Yaa ngi dégg, est-ce que loo xam ne xëy na xaaral koon, comme li ma la faral di wax, nag bu weex, nag bu ñuul boo ci génnee même weex war a sant Yàlla. Ci diir bu gàtt rek nga takk ndomba tànk yëpp, def deux mandats, mais tu continues, vous continuez à être président de la République, parce que Mansour Faye sa goro. Junj na ne xëy na 2029 nga ñëwaat. Yow Aly Ngouille Ndiaye mënut, yow Amadou Ba mënut, Abdoulaye Diouf Sarr mënut, te ñëpp ëppoo leen xam-xam, lu ci du ci dara loo xam ne ëpp nga leen ko, lu dul rek xëy na Yàlla moo tudd ne yaay doon lii.
C'est clair.
Léegi xam nga conséquence bi mooy lii: tey parti yëpp ñi ngi tasaaroo ci Alliance pour la République.